Doore actualité yi ci kii di capitaine Omar Touré mi ñu chargé woon dossier wu viol bu Adji Sarr. Ousmane Sonko, gannaaw ba capitaine bi joxe ab démission wam nag, daa di feeñal ni lii di l'enquête bi da koo baaral ndax procureur bi mayu ko fu mu ko àggalee. May waxaat tamit ni kii di Adji Sarr, ba audition ba jeexee, dañu ko tonton baa duma am ay problème ci affaire bi. Te it kii di sama patron di boroomu Sweet Beauté mi nekk ci hôpital Fann bañ see jot. Ci ay waxam ba tey mooy xamle ni prélèvement yi ñu defoon ci Adji Sarr baaxul. Ba tey ci ay waxam moo ngi xamle ni dara jotu ko. Te it bi muy posté vidéo naan moo ngi Touba, nekku fa, moo ngi woon section de recherche. Mu mel ni nag avocat ba bind plainte Adji Sarr feeñ na. Kookee nag moo ngi tudd maître Pape Samba Sow, ñu gën koo xam ci Gabi. Mu mel ni nag Sidi Ahmed Mbaye nekk jarbaatu Maodo Malick Mbaye moo sollicité boobee mbir. Ginnaaw ba avocat ba bindee lii di plainte bi nag, da leen boole ak benn médecin. Mu mel ni kii di maître Dior Diagne nag dañu ko tuumaal. Waaye kii nag di Cheikh Diouf jàpp nañu ko ci mardi 9 ginnaaw ba mu génnee ci l'hôpital Aristide Le Dantec bi mu demoon faju ji. Waaye nag li tax mu jàpp ko kenn xamu ko ba tey. Cheikh nag bokk ci blessé yi ci manifestation yi. Ndax jàpp jiitu Pastef bi ci ay kàddu benn témoin dañu ko jaawale ak ñi doon dox ñaxtu, te moom daa wàccoon liggéey di ñibbi. Ci la jot bombe lacrymogène ci loxo ba dañu ko mujjee dagg. Mu mel ni tey nag feebar bi di coronavirus def nañu 1390 tests. Ci loolu ñu am 156 yu positif, ñu am 63 cas contact, 93 cas yoo xam ne transmission communautaire la, 283 patients ñoo wér, 40 cas grave ak 5 yu ñàkk seen bakkan. Bi ñu mbas mi ganesee week léegi nag, 36 195 cas ñoom lañu déclaré positif. Ci ñooñu 31 467 ñoo ci wér, 935 ñoo ci ñàkk seen bakkan, 3792 ñoo nekk di traité wu.